Dalaat leen jàmm, fidèle internaute bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii ci xëdi njëkk yi dañ ko fas yéene ubbee rek ak ñenn ci Nigériens yi nekk ci réewum Sénégal, rawatina ci région de Dakar, fees fi dell, di nekk ci tali bi, di faral di tàllal seen loxo saa su nekk. Nekk na mbir ba nga xamante ni nag vexé na loolu le peuple nigérien, rawatina seen nguur ga. Ba tax na daal dinañuy def ab déclaration ngir ñaxtu ko. Nee nañu ko xam le peuple nigérien, xam ne dañoo am ay valeur, am coutume, respecter seen religion, waaye tamit nag am fulla ak fayda lool ba kenn du leen gis ci yenn ñàkk fayda yi. Moo tax ñenn ci ñenn ñoo xamante ni dañoo bokk ci ñoom, buñ fa bàyyeekoo ñëw ba réewum Sénégal, amuñu lu ñuy def lu dul toog ci tali bi di tàllal seen loxo. Mën nañ ko qualifier comme genre trafic illicite d'êtres humains, maanaam daal am na ñu nekk ci ginnaaw di def boobee ñaawteef. Ba tax na daal réewum Sénégal lay ñaan lekk mu daal di koy tàllal loxo, dimbali ko ba phénomène boobee daal di fiy jógee. Ana nan ak naka la ñuy def nag? Féetu wóor mooy bépp Nigérien boo xamante ni yaa ngi ci réewum Sénégal, liggéeyoo fi, toog fii nii di yàq seen dër, di tàllal sa loxo, jàppal ni à tout moment rek mën leen la jël delloowaat la sa dëkk ca na mu gën a gaawee. Ñu daal di yaatal xibaar yi fële ne la ca diwaanu Casamance. Gis nañu nag armée sénégalaise bi moo ngi doon attaqué base Salif Sadio yi ngir que rébellion bi daal di fi jóg. Waaye nag daal di nañuy am ndam ba suñu joonu Yàlla tey ji. Ça fait des jours ginnaaw buñ ko tàmbalee que léegi lu toll ci juróom-ñetti base yoo xamante ni Salif Sadio ak ñooñam ñoo ko occupé woon, daal di nañ leen fay dégager. Ñu ci bari ci ñoom ñu daal di faat seen bakkan, ñeneen ñu daal di leen di capturer. Waaye Salif Sadio nag, ba suñu yoon Yàlla tey jii, mënaguñoo fexe ba teg ko loxo, donte sax ñoo ngi doon dégg ay rumeur que ni mi ngi doon jéem a daw di utali beneen dëkk, waaye du mën a dawee noonu ndax dafa am ay ñooñam yu nekk ca base ya. Ba suñu yoon Yàlla tey jii, armée sénégalaise bi am na benn ñooñ bu ca génnee àdduna, ñeneen ñu ci ëpp nag dañoo daal di blessé. Di ñaan Yàlla ki ci bàyyeekoo rek fa mu jëm gënal ko fa mu jugee, jàmbaar repose en paix. Waaye ñi ci blessé nag, di ñaan Yàlla rek mu fëgg seen bopp ba ñu jógaat ak jàmm ak salaam, encouragé leen suñu jàmbaar. Cheikh Yérim Seck, ginnaaw ba mu defee ab émission di annoncé départ am ci bés bi nga xamante ni ci la doomam bu góor boobee di wuloo ci turu Souleymane Seck war a génnee prison, ndax dañ ko fa téye woon lu toll ci 9 mois di ko accusé de viol. Boobaak léegi nag coow li bari na, ñenn ci Sénégalais yi nag yëkkati ay kàddu yu ñaaw naan tel père tel fils. Ñeneen ñi nag moom jàpp nañ ne li kaas bi def rek moom lay xelli. Ba tax na daal wax yu ñaaw yooyee tax na mu daal di jëlaat recul ci li nga xamante ni moom moo di média yi ak vie publique bi. Lépp loo xamante ni daal dafa jumtu ci wàllum caméra, micro ak toog di wax ci wàllum politique ak lépp lu mu mën ci doon, moom Cheikh Yérim Seck daal di nay jël décision tegg ci tànkam. Waaye yemul foofee, au lieu que ñenn ñi daal di koy encourager ci décision boobee nga xamante ne jël na ko ngir éduquer waat njabootam, passer du temps ak soxnaam, rawatina nag waajuram bu jigéen bi nga xamante ni saa su nekk mi ngi ci diggante hôpital kër gi ndax état de santé moom moo fragile. Ñenn ñi nag dañoo jàpp ni rek moom Cheikh Yérim Seck, li mu def nii am na beneen raison bu nekk ci ginnaaw boo xamante ni waxu ko. Waaye daal dina ci répliqué waat na mu gën a gaawee, di yëgle ni rek am na droit daal di partager vie privée am, am na droit toog ci média yi, am na droit nekk ci rajo yeeg fépp di wax. Waaye tamit nag bu demee ba ni bëggatul loolu yëpp, dafa bëgg une vie ba nga xamante ni daal daf koy partager ak famille, bëggatul kenn di ko fësal wala kenn di wax ci moom, am na ci droit. Donc nañ ko respecté loolu te xam ni moom Cheikh Yérim Seck pareegul sax pour defaat retouram. Wàllum justice lañ koy daal di yaatalee nag, coowal Adji Sarr ak Sonko. Boobaak léegi Sénégalais yëpp a ngi ubbi seeni bët ak seeni nopp du xool coow loolee fan lay daal di mujjee. Ba tax na daal juge bi daal di ne accélérer la cadence, daal di convoqué Ndeye Khady Ndiaye mi moom Sweet Beauté. Ba mu demee démb nag, 10 heures ba 18 heures mi ngi toog ko jàkkaarloog juge bi di waxaat ana nan ak naka la coowal Adji Sarr ak Sonko demee woon ca diwaanu Sweet Beauté. Daanaka dafa daal di réitérer ses propos rek, la mu waxoon ci audition bu njëkk ba la daal di waxaat. Waaye li fi beesaat tey jii mooy que ni non seulement yamul ci défendre Ousmane Sonko ni deful dara, Adji Sarr moom moo ko créé de toutes pièces, waaye nag daal di nay joxe ab liste ci képp koo xamante ni mës nga kaa woo téléphone ni ko mu daal di dénoncer Ousmane Sonko wala mu daal di takkal Ousmane Sonko ngir ñu daal di koy jox ay millions yu takkoo takku. Moom Ndeye Khady Ndiaye daal dinay jël sa numéro téléphone, sa tur ak sa sant, ñoom personnalité yooyu yëpp daal di koy jébbal juge bi. Waaye ngir que nag enquête boobee gën a am sécurité, seeni tur duñ ko daal di fësal na mu gën a gaawee. Tey jii la ñu daal di convoqué borom këram, moom tamit dañ ko fas yéene Auditionné ca beneen côté rek, xool ba xam ñoom ñaar li ñuy wax dina méngoo am déet. Wàllum justice ba tey la ñuy daal di desandi ak yéen. Enquête bi ñu ubbi woon ci sujet woo Fatima Dione, ex Miss Sénégal, boobaak léegi nag takk der yi, coow li muy bari ci kaw yëpp, ñoo ngi woon doon enquête ci suuf. 3 mois d'enquête la ñu am daal di firndeel dëgg gi fan la féete. Fatima Dione, pour rappel, dafa waxoon ni bés bi ñuy amal pose première prière bi ca hôtel bu Radisson lañ ko sàkku woon. Bés bi nga xamante ni moom nag ak Amina Badiane mi jiite Miss Sénégal bi, moom moo fa nekkoon ak ñenn ci naar yu jóge woon ca diwaanu Turquie, ñoom ñoo ko sàkku woon. Ba mu yeewoo daal gis ne ay tànkam bañ na, biiram bu metti, mu gis ni am na lu bàyyeekoo ci moom ba ni mu ëmbee ba am doom ba suñu joonu Yàlla tey jii. Ñu ci bari ci Sénégal jógoon nañu ngir défendre ko. Ñenn ci féministes yi, rawatina kii nii di Mamiko, ubbi woon na benn émission bu ñu woowee Confidence. Ñu ci bari doon ci woote, nee nañu ay Miss Sénégal lañu. Ñeneen ñi diñu wax ni jotoon nañoo jaar ci commission bi. Ñëpp di firndeel ni dund nañu ay jafe-jafe wala lu dul naka su dul noonu ca diwaanu commission boobee. Boobaak léegi nag takk der yi boole woon nañu pat ak organiser, waaye organisation baa ci ëpp, ndax ba ñu amalee lu toll ci 3 mois d'enquête la ñu daal di firndeel ni kii nii di Fatima Dione, lépp lu mu waxoon da koo monté woon de toute pièce, ndax moo ngi doon yëgle ni bés boobee ba mu lekkee bu suur daal di dem tëdd, moom ak Alberta Diatta, am na ku dugg ci biir néeg bi. D'ailleurs sax am na ku jëloon montre en or doon ko jébbal Alberta Diatta ngir que mu daal di jëflante ak moom ca bés boobee. Alberta Diatta nag daal di nay weddi mbir ma ba mu set wecci. Nee na lépp loo xamante ni Fatima Dione wax na ko, lu du réer ba suur dem tëdd ci néeg bi ba keroog ñuy nelaw rek, waxul lu am, ndax ñoom ñaar ñoo nekkoon ci guddi gi ba fajar gi. Takk der yi ba ñu demee ci diwaanu Radisson tamit di saytuwaat rek li nga xamante ni moom moo di seen caméra de surveillance yi, gis nañ ni moom Fatima Dione, ba mu réeree ba suur ba tëdd biir néegam ba fajar gi, gisuñu benn góor wala jigéen sax boo xamante ni fëgg nga seen chambre d'hôtel. Donc li mu wax da ko créé de toute pièce. Teg ci tamit bés bañ ko laajee li nga xamante ni moom moo di kayitu juddu yaa doomam, acte de naissance yi ak yeneen papier yuy firndeel fan la juddoo ak ci ban bërëb la bàyyeekoo. Fatima Dione ba suñu joon Yàlla tey jii dafa fay téléphone am, kenn mënu ko jot, ñëwaatul continuer enquête bi. Looloo waral lekk ñu daal di koy conclure, teg ci tamit daal di koy tëj une bonne fois pour toutes, que ni moom Fatima Dione da doon wax naka sudul noonu. Enquête bi pare nañ ci, daal di fas yéene jàll ci leneen. Mamiko ngir seetal boppam mi ngi firndeel ni nag moom la mu gis rek la daal di wax, wala sax li ko Fatima Dione wax moom la daal di wax. D'ailleurs sax ñu doon woowatee ci émission bu Confidence boobee mënul jël seen numéro téléphone wala seen identité di ko joxe, ndax ñu ci bari ci ñoom dañoo utiliser woon ay faux compte ngir mën a def seen déclaration anonyme. Diggante Diop Iseg ak soxnaam soosé nga xamante ni dund nañu 22 ans de mariage nag, yemuñu ci divorce, waaye dafa daal di mujj rek ca loxol takk der, ginnaaw ba Aïssatou Seydi ne benn immeuble bu nekk ca diwaanu Sacré-Cœur moom moo ko moom, doon ko xëccoo ak Diop Iseg bés bi nga xamante ni amoon na coow ak Dieyna ba caabi féete woon ko ginnaaw. Diop Iseg nag ca digg kaso ba la daal di porter plainte soxnaam si ngir ñu daal di poursuivre action boobee, ndax moom tamit ci xam-xamam bu gàtt immeuble ba moo ko moom, lépp ci turam la daal di nekk. Bu fekkente ni daf ko daal di féete ginnaaw, njub njaaj ci yeneen i papier dinañ ko leeral. Ba tax na daal mbir ma fa mu mujjee mooy Aïssatou Seydi démb la ko takk der yi daal di fekk biir këram, dóor ko benn mandat de dépôt, mu def publication di ko yëgal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay mbokkam ak i xaritam. Ak lu ci mënti am daal, nañ ko daal di waxtaanee à l'amiable daal, mbir ma daal di fay yem, ndax diggante Aïssatou Seydi ak kii nii di Diop Iseg, c'est une longue histoire. Kilifa bu Y'en a marre, ginnaaw ba mu génnee kaso ci wàllum trafic de passeport diplomatique ba suñu joonu Yàlla tey jii nag, mu ngi woon ca këram ba nekk ca diwaanu Casamance, moom ak i njabootam toog foofee ngir fuir rek li nga xamante ni moom moo di coow li, waaye tamit nag yam ci liberté provisoire bi ñu ko dénk ba keroog juge bi di ko woo. Tey jii ñu xëy di ñu yëgal ni njombe amoon na biir këram ba ñu bari naroon cee ñàkk seen bakkan, ndax nee na ay nit yoo xamante ni dañoo armé woon na ci loxo yi ba ci seen kanam yi, ñoom ñoo ñëwoon foofee na ko yor ay armes yoo xamante ni doyoon na waar lool, doon attaqué famille ba tax na moom ak benn doomam sax daal di nañ ciy jëlee ay gaañu gaañu. Benn 4x4 boo xamante ni danoon romb daal di nañ koy criblé de balles, waaye nag heureusement ba chauffeur ba dara dalu ko. Mbir moomee daal dina koy alerter ci réseaux sociaux yi. Match Sénégal ak Égypte, barrage bi war a am le 25 ak le 29 ci mois bi ni ñu nekk, tax na nag ñu ci bari di ci yëkkati seen kàddu, ku ci mel ni Ahmed Ahmed nekkoon ancien sélectionneur égyptien, moom daal yëkkati na ay kàddu di jéem a déstabiliser Sénégalais yi te naan leen seen équipe bi amul Messi, amul Mbappé, donc gisuñu Lenn loo xamante ne war nañ koo ragal ci yéen wala sax ñu war koo tiit ci yéen. Ba tax na revenez sur terre te ngeen xam ne incha Allah rabbi du ngeen jàll ci Coupe du monde bi, ndax Égypte moom moo nar a jëlaat vengeance am ci yéen. El Hadji Ousseynou Diouf daal di koy feelu, di ko yëgal ne match bi nar naa metti ci ñaari côté yëpp, muy Sénégalais yi di ci Égyptiens yi. Waaye nag fair play rek, ku mën sa morom duma. Waaye nag dañu fas yéene rek ñaan Yàlla li xewoon ci Coupe d'Afrique bi daal di xawaat ci yooyee barrage ba Sénégal daal di mën a qualifier ak jàmm ak salaam. Mbokk yi, fi la ñu fas yéene yam ak yéen ci seen xibaar Actunet. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.